Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Recep Tayyip Erdogan nar naa ñàkk nguur gi ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie, gannaaw ba mu fa nekkee njiitu réew ci lu toll ci 20 at. Bu ñu jëlee ci njàngat yi nga xamante ne boroom xam-xam yi nekk ci réew mi di Turquie ñoo ko def, wax nañ ne 100 yoo jël ci réew ma, 50 yi noppiwuñ ngir wooteel ki nga xamante ne moo di Recep Tayyip Erdogan. Lan nag moo waral mu nar a ñàkk nguur gi? Moo nekk ponk bi nga xamante ne moo gën a am solo, ma war la koo tënkal ci xew-xew bés bi, incha Allah.
Agence immobilière Diaspora Sopp Nabi, dama leen a naw, jox leen seen cër, respecté leen ndax seen liggéey bu set te sell.
Kër yi pare na, ñëw leen, ñëw leen bindu.
Maa ngi lay nuyu di la wax nga dal ak jàmm ci sa sàqub YouTube bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. Ci 10 simili ma war laa tënkal xew-xew yi nga xamante ne moo gën a fëste ci bés bi. Comme ni ma la ko waxee ci ndorteel li, njiitu réewu Turquie bi nga xamante ne moo di Recep Tayyip Erdogan, 14 ci weeru mai dañoo war a amal référendum ak élection, mu nekk jongante njiitu réew ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie. Recep Tayyip Erdogan nekk na njiitu réew ci Turquie ci lu mot 20 at yoo xamante ne moom moo toog ca nguur ga. Mën naa wax ne politique bi nga xamante ne moom la doon amal ca nguur ga, moo xam lu jëm ci wàllu réew mi, moo xam lu jëm ci wàllu bitim réew itamit, moom mooy ki nga xamante ne moo ko doon doxal. Jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii nag, ñu baree baree bari ci borom xam-xam yi ak ñi nga xamante ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu politique, wax nañ ne bu ñu moytuwut, Recep Tayyip Erdogan dina ñàkk seesu nguur gi nga xamante ne moom la toog ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie. Ba tey borom xam-xam yi di wax ne 100 boo jël ci doomi réew ma, 50 yi noppeeguñ ngir wooteel ki nga xamante ne moo di Recep Tayyip Erdogan. Ba tey borom xam-xam yi wax nañ ne bokk na ci li waral Recep Tayyip Erdogan nar a ñàkk seesu nguur gi ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie, mooy anam bi nga xamante ne moom lay politiquer, te li ci ëpp dafay basé wu ci di gëm-gëm ak diine bi nga xamante ne moo di islam. Te mën naa ne ay naataango njiitu réew ak borom ndombal tànk yu am doole yoo xamante ne nekk nañ ci kembaar bi nga xamante ne moo di Europe, ñi ci ëpp tënkuwuñ ci diine bi nga xamante ne moo di islam. Te moom nag mën naa ne dogal yu bari yoo xamante ne daf koy jël dafay sukkandiku ci diine bi nga xamante ne moo di islam. Loolu itamit am nañu wax ne mën na koo yàqal ci jongante yi nga xamante ne moom la war a amal. Ba tey itamit bokk na ci la nga xamante ne nar na ko yàqal, taxe yi nga xamante ne dañ koy fay ca réew ma. Rax ci doolu aussi, bu fekkee ne fàttaliku ngeen bu baax a baax, ci réew mi di Turquie suuf sa yëngu woon na ba lu toll ci 50 000 doomu aadama, maanaam 50 000 personnes, ñàkkoon fa seen bakkan. Ba tey itamit am na ci 11 gox yoo xamante ne mën naa ne ba fi may waxee yow nii am nañu ay jafe-jafe ngir am ay dëkkuwaay yoo xamante ne danañ fa mën a nekk. Ba tey itamit ñëpp xam nañ ne li nga xamante ne moo di suuf si yëngu ndogalu Yàlla la, mais nag ba suuf sa yëngoo, ndogal yi nga xamante ne moo waroon di tukkee ci ki nga xamante ne moo di Erdogan ngir mu saafara jéey ji nga xamante ne amoon na ci réew ma, am na ñenn ci doomi réew yi wax nañu dogal yooyu noonu dajaa yéex, wala boog nam ko waroon a jëlee ngir ñi nga xamante ne ñoo ca loru, lim bi nga xamante ne moo ca tukkee mën a wàññeeku, Recep Tayyip Erdogan defu ko. Bi nga xamante ne wax naa la loolu lépp nag, boroom xam-xam yi ba tey wax nañ ne ñeent ñi nga xamante ne ñoo samp seen dënd ne dañuy jongante ci njongante njiitu réew yi ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie, wax nañ ne faaw ñu dem ci ñaareelu njongante yi, ndax ngir Erdogan mën a gañe ci premier tour yi, faaw lu mu gàtt gàtt 100 boo jël ci ñi nga xamante ne wote nañ, 50 yëpp ànd ak ñoom. Lu ko mooy rek dañuy dem ci deuxième tour. Te bu fekkee ne dem nañ ci deuxième tour, ñi nga xamante ne ñooy opposé wu, bu fekkee ne daje nañ, bu ñu dalee ci kawam rek, daanaka mën naa ne dafay nekk loo xamante ne du baax ci moom. Ba tey itamit bokk na ci candidat yi nga xamante ne ñooy jongante ak moom, kenn ki mi ngi wuyoo ci turu Muharrem Ince, Sinan Ogan, ki leen ñetteel mooy Kemal Kılıçdaroğlu ak ki nga xamante ne moo di Recep Tayyip Erdogan. Ki nga xamante ne nag moo di Kemal Kılıçdaroğlu, wax nañ ne bu ñu moytuwul mooy ki nga xamante ne moo nar a jëlee Recep Tayyip Erdogan ca bopp nguur ga, ndax ñu baree bare bari ci askan ba moom la ñu jox nopp. Ba tey tamit bu mu ñëwee ci élection législative yi, mën naa leen wax ne lu mat ci 24 partis politiques ak 150 candidats yoo xamante ne taxaw nañ ngir samp seen ndënd ngir bokk ci 600 membres yi nga xamante ne ñooy formé pencum ndaw réew ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie. Mu nekkoon nag benn poñ boo xamante ne jàpp naa ne am na njariñ ngir mu ñëw tënkal leen ko tey ci seen xew-xew yi bés bi, incha Allahu taala. 14 ci weeru mai la ñuy amal élection ci réew mi nga xamante ne moo di Turquie. Lépp loo xamante ne tukkee na ci, incha Allahu taala, dinaa leen ko jàllale. Bu ko defee ñu jàll ci beneen point bi. Ñu war koo tàmbalee ci njiitu réew Pastef bi nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Ginnaaw bi mu toogee ci lu mat 2 at ak 3 weer tegul tànkam génn ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal, mën naa wax ne mujj na ko def, ndax ginnaaw bi nga xamante ne mi ngi dellu ci dëkkam bii nii di Ziguinchor, jaar na ci réew mi nga xamante ne moo di Gambie, amal fa benn escale. Muy fàttali bu baax a baax a baax ne contrôle judiciaire bi nga xamante ne tegoon nañ ko ci kawam te dëppoowut ak yoon. Rax ci dolli aussi ngóor si nga xamante ne moo di Omar Maham Diallo, mu nekk juge du premier cabinet d'instruction, Gàntal na ne du delloo Ousmane Sonko document yi nga xamante ne moo koy permettre ngir mu mën a amal ay tukkeem. Mu wax ne mu fekkee dafa jàkkaarloo ak yoon boo xamante ne ndigal yi muy joxe dafay jóge ci waay politique yi. Mu wax ne ci jamono jooju nag, ñàkk jëfe ndigal yi nga xamante ne moo jóge ci yoon dina bokk ci jumtukaay yi nga xamante ne moom lay jëfandikoo ngir résister. Ousmane Sonko, ginnaaw 2 at ak 3 weer, mujj na génn ci réew mi nga xamante ne moo di Sénégal, amal benn escale ci réew mi nga xamante ne moo di Gambie. Tey itamit dina bokk ci ponk yi nga xamante ne dinañ ko jukki ci xew-xew bés bi. Ginnaaw bi nga xamante ne réew mi di Kenya yebal na ci jaww ji premier satellite spatial am, am na ci beneen réewu Afrique boo xamante ne itamit taxaw na ne dafay def li ne mel. Réew moomu nag mooy Côte d'Ivoire. Wax na ne fii ak at bi nga xamante ne moo di 2024, taxaw na moom itamit ngir yebal premier satellite spatial am. Mu mel ni jamono ji nga xamante ne moom lañ toll nii, yenn réew ci réewu Afrique yi dañoo taxaw ngir bokk ci réew yi nga xamante ne seen doole dañ koy fësal ci jaww ji. Satellite bi nga xamante ne moom la réewu Côte d'Ivoire bëgg a yebal ci jaww ji nag, mi nga wuyu ci turu Yamsat CI 01. Ñu wax ne réew mi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire nag dafa bëgg a yebal satellite boobu ci jaww ji ngir wone itamit kattan ak doole bi nga xamante ne am na ko ci biir Afrique francophone. Daanaka nag, bu ñu sukkandikoo ci loolu, mën nañu wax ne satellite yi nga xamante ne moom la ñuy sànni ci jaww ji yematul ci kembaaru Europe rek, waaye nag law na ba yegsi ci kembaaru Afrique. Ginnaaw bi nga xamante ne réew mii di Kenya sànni na ci jaww ji satellite am bu njëkk muy wuyu ci turu Taifa 1, te kër gi nga xamante ne dafay yëngu ci wàllu satellite muy SpaceX jàppale woon ko ci. Réew mi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire nag taxaw na ne moom itamit dafay sànni satellite am ci jaww ji. Ba tey bokk na ci xew-xew bés bi. Bu ñuy jógee ci réew mi nga xamante ne moo di Côte d'Ivoire, ñu yem ba tey ci kembaaru Afrique, dañuy jàll ci réew mi nga xamante ne moo di Soudan ak jàppante yu metti yi nga xamante ne am na fa. Wax nañ itamit mu nekk benn xibaar boo xamante ne mën naa ne bokk na ci xibaar yi nga xamante ne dafay dalal xel, ndax wax nañ ne 4 fan ci weeru mai jàpp 11 fan ci weeru mai dinañ dakkal xeex yi nga xamante ne mooy am ca réew ma. Njiitu réewu Sud du Soudan muy wuyoo ci turu Salva Kiir moo ko dox, mu waxtaan ak ñaari mbooloo yi nga xamante ne ñooy jàppante ci réew ma, ñu déggante ci ak jollosu. Ginnaaw ba nga xamante ne loolu am na nag, ci lañ yëgle ne danañ teg ngànnaay ci lu mat 7 fan yoo xamante ne dañuy toog ci taabal bi waxtaan. Waaye nag faaw ma biral que ne ci jamono yi nga xamante ne moom lañu weesu, yëgle woon nañ li ne mel, waaye amul kenn ci ñoom koo xamante ne itamit jëfe woon na ko. Mën naa wax itamit que ne communiqué yu baree baree bari génn na, ñuy ñaawlu xeexin bi nga xamante ne moom la ñuy xeexee ci réew mi nga xamante ne moo di Soudan. Léeg-léeg aussi ñu yàq ay matériels yoo xamante ne yu ama am njariñ la, lu ci mel ni ay avion. Léeg-léeg sax ñu fay dégg ay sox yoo xamante ne dafay jóge ci roppalaan yi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo bu fekkee ne dañuy guerre. May fàttali itamit que ne jàppante yi mi ngi tàmbale woon ci réew mi nga xamante ne moo di Soudan ci 15 fan ci weeru avril. Xew-xewu bés bi nag ñu war koo tëjee ak ki nga xamante ne moom la ñu woowee le Pulga, muy Lionel Messi. Mën naa wax itamit que ne digganteem ak Cristiano Ronaldo dafa mel ni diggante ngóor ak jegaan. Lionel Messi dafa demoon ci réew mi nga xamante ne moo di Arabie Saoudi, doon fa amal benn nemmeeku. Club bi nga xamante ne moo nekk Al Hilal, mu nekk rivalu club bii nii di Al Nassr, muy club bu Cristiano Ronaldo, waxoon na ne jëmm ji nga xamante ne moo di Lionel Messi pare na ngir fay ko ci lu toll ci 400 millions ci xaalisu euro bu fekkee ne noppi na ngir jouer ca club ba. Ginnaaw bi nga xamante ne club Lionel Messi bii nii di Paris Saint-Germain jàkkaarloo na ak club bii nii di Lorient, mu sukk ci kanamam. Ba nga xamante ne Lionel Messi génn na ci loolu lépp nag, dafa dem ci réew mi nga xamante ne moo di Arabie Saoudi. Ñuy njort itamit que ne at bi nga xamante ne moo nekk ci sunu kanam, Lionel Messi dina bàyyikoo ci kembaaru Europe dem ci réew mi nga xamante ne moo di Arabie Saoudi ngir jeexale fa ab carrière am. Mu tombé ak fi nga xamante ne foofu lañu war a tënkee jotaay bi. Namoon naa leen lool nag. Def na jamono daanaka 7 fan yoo xamante ne defuñu benn vidéo ci seen sàqu YouTube bi nga xamante ne moo di Italiano Wolof. Bés ni ki tey nag, daanaka kàllaama yi nga xamante ne moom la ñuy xel di jëfandikoo ci canal bi, dinañ fexe ba bu soobee Yàlla muy gën a nekk kàllaama yoo xamante ne dafay gën a jege làkk bi nga xamante ne moo di làkk wolof. Bu fekkee itamit xamuñu baat bi li muy tekki ci wolof, dinañ jëfandikoo làkk bu ci mel ni français, arabe wala anglais. Mais nag bu fekkee xam nañ lan lay firi dëgg-dëgg ci làkk bi nga xamante ne moo di wolof, dinañ fexe di ko gën di wolofal, ndax kilifa yi nga xamante ne dañuy suivre léeg-léeg wala ñi ëpp ci ñoom itamit dañuy bind dañu wax ne làkk bi nga xamante ne moo di français li ñu koy utiliser bari na lool, te ñi ëpp ci ñoom ay ndongo daara lañ ko. Man incha Allahu taala dinañ fexe itamit muy gën di wolofal, muy gën di saf wolof incha Allahu taala. Ma di leen jox dig daje ci seen beneen actualité, di leen wax ne bés bu Yàlla sàkk dinañ fi ñëw tënkal leen xew-xew yi nga xamante ne mooy xew ci bés bi. Ma di leen jox dig daje, jërë ngeen jëf.
Grafica Stampa. Diaspora sopp na bi. Maa gis nga dugg fii, moo tax ma ñëw topp la xool ba xam si loolee nekk rek.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. El Hadj, wax nga dëgg, boo gisee ma ñëw fii pour waajal journée bu mag bi ngeen doon dégg Treviso. Mu nekk journée bu mag boo xam ne vraiment ñu ngi koy préparé bu baax. Ñu fas yéene ko def nag ànd ak waa Treviso, Fas yéene présenté suñu projet bu mag bi ngeen di gis nii, nga xam ne agence immobilier Diaspora Sopp Nabi lii muy jaay vraiment lu leer naññ la, loo xam ni ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp. Gis ngeen terrassement yi ni ñu ko defee, gis ngeen Diaspora Sopp Nabi ci digg bi ànd ak équipe bi ñuy def terrassement yi. Gis ngeen ko aussi, yaakaar naa du ngeen ko jaawale, adresse bi Thiès la, ci deux voies ñeent yi ca Sénégal. Tey nag, comme ni ma ko waxee, ñi ñëw fii nii ci Italie ànd ak yéen, ñi xam ngeen ni ñi ngi jóge ci tournée boo xam ne tournée internationale la, war a ànd ak yéen fële ci Espagne, ànd ak yéen ci France, ànd ak yéen fële ci Turquie. Tey ñu nekk fii nii ci Italie, fas yéene ànd ak yéen. Bu leen nar a naqari, dama leen di wax rek suivre leen ñu ci seen page YouTube bi Diaspora Sopp Nabi, voilà.
Waa Diaspora Sopp Nabi fas yéene nañoo ànd ak yéen ngir jàppale leen ci lépp loo xamante ne xewleeti ngeen ko, yéen moodu moodu yi ak faatu faatu yi, sponsorisé leen, gën leen a dooleel. Moo xam ngay tiktokeur bu ne ca Europe, nekk youtubeur, Diaspora Sopp Nabi sponsor number one bi noppi na ngir taxawu la, jàppale la. Yow mi nga xam ni nag da nga di ab sénégalais di dund ca bitim réew, Diaspora Soppey Nabi dina la fekk fa nga nekk, taxawu la ba nga am dëkkuwaay. Ah, li ci gën a neex nag moo di dalay lebal terrain titre foncier, nga di ko fay ndànk par ndànk ba mat. Tax kat yéen waa diaspora bi ay jàmbaar ngeen te ci askanu sunu gaal ngeen bokk, faaw ngeen am dëkkuwaay. Diaspora Soppey Nabi nag fas yéene naa disponible, waaw, dem fa Istanbul à partir du 21 avril 2023 ba le 25 avril. Yéen waa Italiano nag, xaar leen, Diaspora Sopp Nabi dina fa disponible le 26 avril ba le 15 mai. Ah, kon nag njàq rek tiis jeex na, waa Italie jóg leen. Sponsor leader bay wax de, fas yéene nekk ci biir Italie, taxawu association yi, taxawu daayira yi. Waa Espagne nag, xaar leen Diaspora Sopp Nabi, waaw, le 16 mai ba le 25 mai. Kon waa Espagne waajal leen. En France yéen it ci ngeen bokk de, Diaspora Soppe Nabi dina disponible le 26 mai ba le 5 juin ca France. Kon nag waa Treviso waajal leen, waa diaspora bi waajal leen. Agence immobilier Diaspora Soppe Nabi fas yéene naa dem fu ne ci àdduna bi ngir doomi réew mu askanu sunu gaal gi yëpp am kër. Ak agence immobilier Diaspora Sopp Nabi, ñëppay am kër. Dem naa de, jàggeen jëf.
Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération, yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.